Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek, du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.
Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, man mbégte contentement yi ñuy suivre sur Kewel Info, l'actualité obligeant. Tey nag ñu ngi fii ci arène nationale, ñu am koo xamante ni moom dafa bokk suñu moom suñu xarit la, muy Moustapha Gueye numéro 2. Ñu fas yéene waxtaan ak moom instant bi làmb fu mu toll. Am na benn combat boo xamante ni sax ñu ngi ko ci doon tooñ, mais mbër maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte, fierté ak contenté, xam nga, di la ziar bu wér daal, di la ziar bu wér daal, di la ziar, di ziar àdduna, waaw.
Foo nekk?
Maa ngi sama ruq rek làqatu rek, waaw, maa ngi sama ruq làqatu di entraîner, jàpp sama ñaam di leen déglu, waaw.
Dañuy ñëw écurie Fass mais duñ la fa fekk, lu waral lool?
Ñoom écurie nag li ma fay dem bariwul nag, li ma fay dem bariwul ndax des fois xam nga damay ànd comme salle laa yor, du ma mën des fois di bàyyi salle bi quoi, mais daa am ay jours yoo xamante ni dama fay nekk, xam naa jour moo fay nekk nga dul fekkee quoi, loolu demee quoi.
Ani combat yi fu mu toll?
Waaw, combat yi de ñu ngi nii rek, combat yi da bari na gars yi ñuy wax rek, ñuy wax rek, mais dara taxawu ci, dara taxawu ci, dara taxawu ci combat yi quoi.
Ma dégg Bathie Seras ak Moustapha Gueye numéro 2, combat ba fu mu toll?
Waaw, combat boobu gars yaa ngi ci, mais dara sotteegu ci quoi, lépp ay wax la rek, mais da amul dara lu ci taxawagum pour l'instant. Mais dégg naa gars yi di ko démarché, woo nañ ma waxtaan ak man ay tout ça, mais ni ñaan Yàlla rek daal gars yi Yàlla sottil ko quoi, parce que combat boobu xam naa ne gars yi bëgg nañ ko trop, bëgg nañ combat boobu quoi.
Lan moo tax combat boobu? Ndax gis nañ ne ay booy ñu ngi fi, mais lan moo tax combat boobu? Da nga bëgg a defaat sa retour wala que ni Bathie Seras bi nga xamante ni gëj naa bëri, lan moo tax nga am choix boobu?
Mais xam nga booy li maam Gorgui Ndiaye waxoon rek laa lay wax, man taay naa ci booy. Waaw, li may bëri ci booy dafa bëri, moo tax xale yi ku tëb damay laaj fi mu toll nii, mais ñoom xam nañ amaguma jot jamono ji pour bëri ak ñoom, mais bu xam naa buñ prouvé bëri ay booy nekk Fass, après ñoom mën Yàlla mën na ci def mën bëri ak ñoom quoi, mais bu ñu bëriwul ak booy nekk Fass, man du ma mën a bëri ak ñoom quoi, parce que ñoom ay xale lañ te am na fu ñu war a jaar pour bëri ak man. Comme fëgg la bu ñu bëri ak man dafa daan soose daan kii Zallo 2, loolu taxal mu bëri ak moom, mais loolu lépp da ko war a préparer def ko, ñu def ko xam nga pour mu mën a bëri ak ñoom, mais bu ñu deful loolu du ma du mën a am chance jot ma quoi, du mën a am chance jot ma.
Nga bëreeg Tapha Mbeur, bëreeg Quench, noo gis?
Waaw, ñooñu ñëpp xam nga ay mbër lañ, waaw, mais ñoom ñëpp ay mbër lañ, mais dama ne la booy topp laa wax, dafa am booy yoo xam ne ñoo may laaj fan yii si télé bi.
Yenn genre booy yaa ngi.
Waaw, non, du ma leen dama dégg naa leen, maa leen faalewul rek. Saa dama amul seen jot quoi, amaguma seen jot, baa leen jot. Xam nga boo bëggee tur moom da nga naan Tapha Gueye numéro 2, te tey sax am na lu ma waxoon, dëkk mbër yomb na trop télé bi ak ci rajo bi, internet bi, waaye bëri moom moo jafe, waaw, bëri moom moo jafe quoi, moo tax ñoom dañu amuñu chance bu bëri man fu mu toll nii.
Nan ngay déggee tey Quench buñ ko laajee micro mu ne bëri na ak Tapha Gueye numéro 2, mais boole ma ko sama palmarès, ndax sama papa moom moo waxoon ni su ma bëreeg moom naa ko jàpp rek bañ koo gaañ fenn, mu ne moom boolewul la sa palmarès ndax cër bi mu la jox, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, xam nga ñoom duñ ma xam, mais Quench bañ toogee tey benn yoon di waxtaan, ñu toog ensemble ñëpp di waxtaan, di nekk benn ambianceur, ma nekk fa gars yi di waxtaan ak gars yi di kaf di ree, ci leen la kii xol bi dara nekku ci, kii su ma yëgoon du ma bëri ak moom. Bëgg na sax vidéo bu ñu def ci internet bi, dafa ñaanoon Yàlla pour ñu dindi ko, mu ngi koy ñaan pour ñu dindi ko, ndax xam nga loolu nii la ko nit ak moo ko mën. Man booy xool samay mbokk yëpp ñu ngi Bargny, moom Bargny la dëkk, xam naa yaramam day daw sax mu gis vidéo boobu, ndax moom nit ku baax la quoi, nit ku baax la quoi, wax dëgg Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko fan yu gudd ak wér gi yaram, parce que loolu mbër rek moo koy def. Bëri ni ba pare xam na loolu archive la, nga ne ñu génnee ko ci internet bi, kon kooku Yàlla di ko yokk encouragé, xam na làmb moom nii la rek quoi. Waaw, beneen yoon bu ko Yàlla joxe combat dina ko daan jël bu manière am quoi, nu mu ko mënee rek la koy daanee.
Combat ak Double Moteur nan nga ko gisee?
Waaw, combat bi li ma wax sa waay sànq ak li ma wax rek mooy combat boobu dafa waroon jeexee ci finition bëre, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ci gis naa muy bëre di dóor. Double Moteur bëriwul, dafa jàpp rek. Xam nga ñun ay bërikat la, mu gisee kii bëri lañ ko xam, mu gisee ko du bëri lañ ko xam. Moom dafa la ngaa moom, mais bu fekkoon moom dafa def benn exploit, parce que moom Quench bi dafa woon nànk ci tànk Double Moteur bi, Double Moteur mën na ko daan, mais ay jamono tànk boo ko jëlee mën naa la ci daan, mais léegi tànk da nga koy jël doo si mën daan nit. Kon booy li ñuy escouade dafa bari, li def suuf géej gi dafa bari, day am résistance bi, dañuy mën loolu.
Te làmb nag, yaakaar naa ne boo jëlee tànk rek da nga war a bëri. Moo tax jaar équipe nationale baax, day xam ne boo jëlee tànk automatiquement da nga war a daan. Tànk moom foo ko jëlee da nga war a daan. Mais am na ñoo xam ne seen tànk boo ko jëlee doo leen ci daan ndax dañ koo mëne. Moom bu dafa mëne tànk, moo tax combat bi xaw difficile ci Quench, xam nga. Et puis tam mu bañ lu bari, day bañ. Làmb boo ko defee de foog nga ni kii bu bëri benn, kii bëri ñaar, wala kii bëri ñaar, kii bëri ñett, foog ngeen koy defante, xam nga, ndax làmb ji mën a neex, parce que bëri dafa am yoon de, dafa neex, dafa neex. Bu bëri amul rek affaire yi day nax saay. Bu bëri amul rek affaire day nax saay quoi, du neex comme ni mu war a neexee, xam nga. Kon bëggoon nañ combat bu nekk combat bu neex, mais ni mu déroulé daal neexul ñu bari, neexul ñu bari, neexul.
Tapha Tine ak ki nga xamante ne moom mooy Boy Niang, mën nañu wax ni moom mooy grand combat boo xamante ni moom moo war a tijji ci mois de décembre. Nan nga gisee combat boobu?
Non, combat bi waxtaan ci, waxtaan ci, waxati ci, dama leen ne combat boobu Boy Niang luy avantage mu dem bëri jëg Tapha Tine, jàpp ko daan ko. Tapha Tine luy avantage mu dóor Boy Niang bu num ardo, dóoraat ko bu num ardo, victoire par abandon. Noonu laa gisee combat boobu.
Victoire par abandon.
Ah mais ku nekk da ngay def sa analyse xanaa, ku nekk mën nga def sa analyse, xam nga. Mën na nekk victoire par abandon ci xeex bi bu jaaree fi mu war a jaar, ñu ne kii mootul yegg di combat bi, loolu victoire par abandon la. Mais man gisuma fi Tapha Tine wàccee jël tànk Boy Niang téye, gisuma loolu de.
Gisoo ko? Li nga liir yëpp gisoo loolu.
Gisuma loolu de. Tapha Tine njool la boo xamante ni bu jëlijee Boy Niang dootu ko dolli ci àddinam. Non, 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 Boy Niang dafa mën loolu. Boo ko jëlijee saa kees jëli na ko fi. Làmb ji nam demee da ko xaaj pare, xaaj ko, dagg ko ci digg bi, delloo ko. Am déet, làmb la ñuy waxtaanee, waxtaanee wu làmb. Non, da ko xaaj fàq mu ñëw, ngay jóg defaru mu xaaj la, comme li ñu naan xar dañ koy xaaj ci digg bi, da ko xaaj ci digg bi, xaaj ko. Te Tapha Tine moom loolu bu ko defee, Boy Niang bu ko defee, moom njool la, mën na gën a gaaw si foofu sax. Moo tax ma ne leen toujours na sóor li ko dalee ndigg li jëm tànk ya, ndax Boy Niang foofu la ko mën a jaar wala ñu xeex. Làmb ju rëy la nag, du làmb ju ndaw. Tapha Tine xam naa ne du nangu Ama Baldé moo ko mujj daan, du nangu keneen ku dëkk Pikine di ko daan, xanaa bu fekkee ne am na conscience am ànd ak xelam am dana kii moo ma daanoon Pikine, kii bëgg ma daanaan, kon xaaral ma teg sama bakkan la. Moo tax làmb jooju du làmb ju ndaw, làmb ju ñuy waxtaanee la. Boy Niang ku ne xam ne nu mel, boo ko dóoree bee boo nga xaar ko day ñëw, boo ko koŋee dana la koŋ, boo ko dompatee dana la dompat, waaye lépp moom dafa am temps yi mu koy defee. Moo tax ku naqaree bëreet la, doo xam mën na xeex, doo xam mënul xeex, te day dóor. Kon combat boobu Tapha Tine ak Boy Niang combat bu rëy la boo xamante ni xam nga Tapha Tine li avantage am moom mu xeex ak Boy Niang carrément, waaw.
Seen état physique noo leen gisee? Parce que dégg naa ñu naan ay Boy Niang état ba mu indi daanu Tapha Tine. Nan nga gisee seen état physique ñoom ñaar?
Xam nga état booy xool ci yaram da ngay juum, ndax nit day contact ba ñeer nga ne kii su ma ko jàppee rey ko, waaye boo ñëwee dootoo ko defaat, dana la bëri la ba salaam bi génn. Bàyyi gaa yi fi ñuy waxee ak ñun fu ñuy waxee, xam nga ñun ne si làmb dañuy xam ñun nit mën nañu état muscle yi nii, nga gis épaule yi nii, tànk yi nga naan yii état bi nga état bi saay. Boo demee ba stade ba suuf sa wër la, boo contracté 5 minutes di nga xam ne état ba du fa ne, état ba day wàcc, yow yaa fay bëri sa joma fay ne. Boo def loo sa état boobu nga andi ba moom ci lay booleeg moom daan la. Moo tax nit bu tuuti bu ko xeebal tuuteem, nit bu ngan nag bu ko xeebal réyam, bàyyi ko ak réyam nag. Waaye làmb ji ku tuuti moom wax ak tuuti ak ay yooyu, loolu nekk su làmb de. Ni xool nit ne na ko kii moom moo ne si forme wala kii nekkul si forme, loolu du làmb de. Ku tuuti laa gën a ragal ci làmb, ndax ay jamono déggal loolu, mais ay jamono dama doon def loolu man.
Ada Fass, noo gisee Ada Fass? Am ngeen révélation bu bees muy Ada Fass. Keroog nga gis ko mu ñëw indi suñu père Mbëggee di ko ñaanal Yàlla fi mu tëdd dàqal ko fu mu jugee, ñu indi waa Fass tuuroo soow mi. Xam nga nan nga gisee Ada Fass?
Non, xam nga Ada Fass dafa nekk xale boo xamante ni ba muy ñëw zone B di ñëw Blaise Diagne da doon téye ay yére. Dafa yàgg foofu te gaa yi xamuñu ko. Man na xamoon naa ko bu yàgg, mais mi leen dewuñu. Mais bu nekk xale moo doon boo doon zone B wala kii moo doon téye yére yi noonu. Dafa yàgg bëgg bari bu muy xale. Bu la nga xeeb de, mbër kaamil la, mbër kaamil la. Bu ko tegee fi mu ko teg, Tafa mbër magam la daan Tafa Gueye numéro 2.
Moom mu ñëw daan ko. Moom mu ñëw daan ko jël boo xamante ni moom tamit dafa jël tànk ba muy kii mu sañaxal ko. Xam nga bëre yooyu dafa neex. Bëre sañaxal. Bëre ba mu neex la nga sañaxal. Barki Serigne Bamba, keroog la mu bëri sama xol ma doon jooy. Sama xel dafa dem ci Balla Diouf ba si yàgg mu dem ci Djily Mbaye. Barki Rasulaay, sama xel dafa dem ci Djily Mbaye, dem ci ñoo ay Balla Diouf ay fëgg, ndax bëre yooyu moo amatul. Ñun bëre yooyu lañ doon dekkil. Ada Fass tey bu ko génnee, ma xam ne Fass toujours mu ngi ay exploit yu mu war a génnee. Keroog dama sore, keroog bu mu doyee ñu naan dóor bu baaxul, ñu naan dóor bu baaxul ak dóor bu rafetul. Mbër moom dóor bu xool baax bul xool jub na xool jubul na, en tout cas daal ana dal.
Gars yi nee nañ léegi làmb folklore la, mais noo gisee?
Mais làmb moo tax ma lay wax, làmb dafa am culture. Macky Sall rek ñu koy ziar président. Keroog ànd naa Gaston dem Dubaï yóbbaale ay rappeur su ma juumul, waaye ni ci boole mbëri tak sëri. Macky Sall bu mu ñëwee fii arène nationale, man maa ko làkk anglais. Maanaam like fish ba mu ne ma ne ko am like chicken, ne ko become a part of me, da nga bokk ci man, don't forget me bu ma bàyyi. Yuuxu si Jinping na ko ñi xaaw xaaw, nuyu ko si chinois, na ko China China, ñi xaaw xaaw laa ko nuyu. Ñi xaaw xaaw. Waaw, mooy bonjour.
Loolooy chinois.
Non, dama ko nuyu ñi xaaw xaaw, na ko ay very happy, kontaan naa. Mu ne ko de sa jom, kontaan naa ci stade bi. Na ko become a part of me, da nga bokk ci man, am forget me bu ma bàyyi. Macky Sall ne ko you like Sénégal, you fall in love Sénégal.
Loolu yëpp nga ko.
Ma wax ko fii, vidéo yaa ngi nii, boo bëggee ma jox la ko. Barke Sëñ Bamba. Mais non, dama wax ak moom parce que boo demee ci kilifa dëkk bu ne ak la ma fay làkk. Bu ñu ma yóbboon Siin tey wala ñu yóbbu ma fële ñu tudd kii ñu tudd Japon, soo fee dama lay yóbbu arigato mu ne sama dondeska laa ni wax. Yóbbu ma Hollande, ma leen alles goed, alles goed. Yóbbu ma Espagne, ma leen vamos a gente que vive España. Italie ne ciao fratello mio. Yooyu fu mu dem dafa taxaw, am naa lu ma fa war wax.
Dégg nga ko.
Non, loolu question la.
Man yow laa gëm.
Non, mais dama am loo xamante ni dama koy dund di ko culture, am ay xarit yu fa nekk. Su may wax ak ñoom, ku si nekk am naa lu ma war a wax ak ñoom. Japon boo ne arigato mu ne sama dondeska, dañu xam lu la war a tontu ñoom. Chinois boo ne ñaaw ha mooy bonjour. Keroog si Jinping fii laa ko bonjour. Noo ko bu ñuy demati, président bu ñuy demati, dama bëgg ñu dégg suñu wax ñun. Bu ñuy demati fenn, nañ ñun nañ teg sëri dem yóbbu ñeenti sabar, juróomi sabar. Bu ñu demee wëndeelu bàkku, ñu ne ça c'est quoi, ñu leen ngeen leen c'est le culture de Sénégal.
Léegi bàkk comme genre nan nga koy bàkk?
Non, bisimilah jàmm kéeg ci ngand rahmaani jàmm kéeg ci gadd sukum dukum kéeg Macky Sall you like fish kéeg ci gadd am like chicken kéeg ci gadd cey Marème Faye Sall kéeg ci gadd yàlla na ngay maam kéeg jigéen juman góor. Yooyu dafa baax ci culture.
Mais xale yi mënatuñ ko.
Bu ñu demoon feneen, beneen dëkk boo xam ne làkk bi mën naa ko, wala ñu dem Mali, ma ne Ibe Bambara Kamia ba gars yi ne man leen naa Dominique um faara suur naa.
Lii lan la tamit?
Moo dooma ñi damay seen morom.
Est-ce que li ngay làkk ni benn mbër mus koo làkk?
Damay dem ba Mali na leen Ibe Bambara Kamia, ñu ne ma naaya, man leen naa Dominique ba ñëw ma leen um faara suur naa. Yow mais àdduna teranga la, ñun dañu war a am loo xamante ni moom la ñuy wër àdduna ba àdduna yëpp xam ko. Mooy nañu jàppale ñuy dem fu ne ci àdduna bi wala suñu culture. Ñun président loolu lañ koy ñaan.
Kontaan naa ci yow.
Fii bu lëppee.
Ñun nag ay jullit lañu, ñun gëmuñu ku dul Yàlla, wóoluñu ku dul Yàlla.
Man damay ñaan si Yàlla. Waaw, moom mi waat nag, li tax mu waat moom moo xam.
Musuma bëre koo xamante ne ñoo tolloo, ñoo mës a bëral ñëpp, ma daal la nga daal ma yaa ma sut.
Loolu waxi mbër la rek. Du yéen gis ngeen Papa Sow, du maa ngi nii taxaw, gis ngeen. Waaw, kon kay nañ bàyyi ba bis ba rek.
Amul benn mbër buy takk ngemb koo xamante ne ñun suñu xel day am xel ñaar si yow.
Bis bii moo ma jaral, gisuma kenn ku dul Papa Sow.
Online.